Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen suñu séminaire bi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko fi ci jamono yi weesu. Ñu nekk ci ñaareelu xaaj bi, ginnaaw ba xaaj bu njëkk ba jàllee. Ñuy sant ak di gërëm mbooleem koo xamante ni àndoon nañu ak moom ci xaaj bu njëkk ba ak ci xaaj bu mujj bi. Di leen ñaanal borom subhanahu wa taala mu barkeel seen xam-xam, da dafa leen yi lépp di ay yiw, dafa leen seen misaan xasanaat. Mbokk yi, suñu ñaareelu xaaj ci séminaire bi ba tey, thème général bi nekk formation ci néegu sëy. Waxtaan bu njëkk ba mi ngi nekkoon ci njabar. Ba ca topp ñu ngi doon waxtaan li nga xam ne mooy fiiraange. Ba ca topp ñu ngi doon waxtaane jigéenu jullit bi taxawaayam ci ay jaamu yàllaam. Ba ca topp ñu ngi doon waxtaane li nga xam moom mooy nay. Ba ci topp ñu ngi doon waxtaane li nga xam moom mooy astuce et beauté. Kon tey incha allah dañu ñëwaat indi beneen thème rek ba tey, thème bu ama am solo boo xam ne ki ñu koy defal mooy suñu mbokk, suñu soppe Seyda Fatima Lo bu Touba. Ñu koy ñaan Yàlla mu gën ko sàmm te barkeel ko. Mbokkente bi ñu waxtaanee tey nag muy góor ñi nga xam ne dañuy dóor seeni soxna. Am na ci góor ñi ñoo xam ne balaa ñu am leen neex rek dañuy tiim seeni soxna di ko dóor, mu doon lu ñaaw loo xam ne rafetul. Waaye beneen bi it, jigéen ñi nga xam dañuy dóor seeni borom kër. Yaakaar naa ne jigéen nit warta am doole wala mu ëpp borom këram wala mu sut ko ba mun ko moom it di dóor. Loolu it doon lu rëy rëy, lu yéeme sax. Kon incha allah tey loolu la ñu Seyda Fatima Lo bu Touba war a waxtaanal. Di wax Seyda, ñu ngi lay dalal ci waxtaan bi. Ñaan borom subhanahu wa taala mu may la lu kawe sa njoot.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi gën a kawe, waaye di ko yëkkati teg ko ci loxo Seyda Mariam, mu daal di ñu koy jàllaleel ci mbooleem jullit yi yu bàyyi lii di séminaire bi. Di ñaan buur bi subhanahu wa taala, ku déglu Yàlla na nga dégg te mën a jëfe, te boo jëfee borom bi fayal boppam. Ndax kat àdduna lépp li ngay dund ci lañ lay atte. Jëf ak wax rekk fi nekk. Bu wax ja dee baax di jëriñ nit ña, suñu boroom nangu. Bu jëf ja dee baax nit ña di ca jëriñu, suñu boroom nangu. Ndax suñu boroom dafa bëgg lu baax. Moom ak mbaaxam daj na àdduna te kenn mënta xam fu mu yem. Kon yenn saa yi sax jullit bi day jaadu mu xool borom bi subhanahu wa taala ci dund gi muy dund, waaye ci tooñ yi muy tooñ, ci dëng gi muy dëng, ci ñàkk gay jub gi muy def, di dem sax bay def luy borom bi tere ba bare mu bàyyi ko muy nelaw, bu lekkee mu rees, te yooyu yëpp ay machine am la, su ko neexee daal di koy dindi, wala mu teg la ci fitna joo xam ne yow benn nit rek as tuut la moo koy dal, mu ne tey lay dee, loos wi rek bu mënta wëlbatiku ma ngay jooy, ndigg la bu ne càng tëdd na. Yooyu yëpp machine yi borom bi la, moo ko ci def te moo koy dawal, te ku ko neex mu arrêté ko. Yal nañ ci Yàlla musal, waaye yal nañu may kàttanam akuk wér rek. Waaye ñuy delloo ci xel yi bu baax ci li ñuy jëf ci biir kër yi. Tey ñu ñëw ci thème bi muy borom kër yi nga xam dañuy dóor seeni jabar. A'uuzu billah mina sheytaani rajim. Ndegam Yàlla musal nañu ci ñun ba nagani si, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci musal, Yàlla na dégg di suñu wàll te am nañ ci yaakaar. Ndax nag jëkkëri nattu daa am, jëkkëri yërmande am, jëkkër joo xamante ne moom du jëm fenn, jikkoom ilal abat la, du masa baax. Ñett yi lu mat a bàyyi xel la. Ku ci Yàlla may jëkkëri yërmaande nag santal, ndax ñaar ñooñu kenn ku nekk yaa toog xalaat sa moroom, utal say doom yaay ju baax. Keneen ki ci des utal papa ju baax, soxna si utal ay doomam papa ju baax, tànn ko. Bis boobu ngeen di tànnante, kenn ku nekk gisoo ci sa moroom lu dul mbëggeel gu fes dell. Waaye nag bañ sampee kër nag, dañoo jël lii di muñ samp ko ci jigéen ji, jël lii di yërmaande samp ko ci góor gi. Kon boo leen xoolee ñun jigéen ñi, Yàlla li gën a diis ci kër gi lañu jox muy muñ. Waaye nag dafa pare nag ànd ak ñun, ndax nag dafa wax ne way muñkat yi lay àndal. Waaye bu dee ci kër gi rek pour ñaatan ko, dañ naan muñ lañ séddee jigéen ji. Te jigéen ji bu muñee rek kër gi day dal, kër gi day neex, kër gi day yaatu, jàmm rek a fi am. Waaye góor gi bu yërëmee, maanaam du jàpp dara, day fàtte te day jéggale, te du def loo xamante ne luy naqari Yàlla lay doon. Ndax yërmaande boo ko amee ci jigéen rek, yow mën ngaa téye jigéen. Ndax góor ñi nañ yëg ne jigéen ñi ñu naqaree téye lañ ñenn ci ñoom, waaye ñu neex a téye lañ ñenn ci ñoom. Muy ki ñu tàggat ci sëy, Yàlla may ko yar, muy éducation de base u l'islam. Yàlla bu ko mayee mu tànn ca ba muy tànn, mu tase góor goo xam ne diine rekk lay xeeñtu. Ñooñu seenu couple néewuñu problème du fa am, mais lu raar lay doon. Te bu ñu tasee dañuy mën a muñalante, ndax dañ ko du def, xamuñu ko. Kon il faut ñu tàggat soxna si sëyi moom. Ka koy tàggat mooy ñaari waajuram, ku ca ëppale jigéen, ndax jigéen moroomu jigéenam rek moo ko mën a tàggat, ndax lépp lañ nuroole. Kon boo yootoo sa doom taf ci sa xol, waaye jikko yay meññee ca yow dina fekk nag yaay ja doon boroom jikko yu rafet. Bu nekkee safaan baat, koo xam ne foo ko fekk bu jëkkër ji waxee kaddu ga nga yëkkatiku ca kaw, te góor dafa nekk koo xam ni moom kaddu baat bu yëkkatiku sut baatam, loolu du lu koy neex, loolu nateeru ji góor la, ndax kilifteef gi ngeen séq moo tax mu am ko. Am na góor ñoo xam ne boo yëkkatee sa kàddu, ñoom it ñoo nekk ñoo xam ne ndeysaan diine ji ñuy xeeñcu dañ koy dund di ko jéem, nooy lool oyof ci sa kanam, ngay tël-tëli ak di tontu tontu yu metti ak di ko wër, dem sax ba di ko wax baat boo xam ne nii du ko dul mës a fàtte, wan ko ne ko sax yilifoo ma. Mu mel ne benn waay rek bu góor ci suuf, yow nga féete kaw, ngay damu naan ñaw su ma ko deful nii du ma respecté, su ma ko deful nii du mën a dund ak man, su ma ko deful nii du ma digal lim ma wax. Fekk na yow yaa ngi jël sa bopp di ko yàq ci bépp anam, ndax lislaam dafa dégluwul loolu. Ñaar ñiy sëy dañoo war a respectante, kenn ku nekk xam li la yëkkati. Carrière bi nga xam ne moom ngay jël di ko jàll na nii, muy bis bu dem duutu dellu si. Yow bu fekkee 40 at nga war a dund, bis bu dem de wàññeeku na. Boo amee 10 at, 30 a ca des, kenn xamul. Bu dee 100 nga am, 90, te bis bu nekk mu wàññeeku te du yokk. Kooku war naa bàyyi xel loolu yi wàññi bis yi. Waaye bis bay demit dinaa ca def loo xam ne saa bu ma ko tàllalee mën a jóg nag am yaakaar ca fa ma jëm. Moo tax rafetal ak dal amub yar, te booy wax di seetlu li ngay wax lan la, ndax ki ngay waxal kan la, du sa moroom. Jëkkër sang la, dañ koy respecté. Jigéen ji respecté jëkkëram ak njabootam dañ koy respecté, ak njabootam dañuy barkeel, ndax loolu Yàlla moo leen ko may. Ñoom it ba leen Yàlla mayee góor jigéen respecté leen, di dugg ci di dégg seeni waaw, di topp liñ bëgg waaye bàyyi li ñuy tere. Joxuñu la ab benn jaam rek ngay conduire, jël buum takk ci baat bi. Gis ngeen kilifteef googu ñu leen jox, suñ boroom yëkkati ko jox leen, dangeen a war a yëg ne kii kat du jaam, waaye mooy sama yaayi doom. Kii du jaam de, waaye moom la ma Yàlla sédd ngir ma koy wettali ko. Kii kat du jaam, ndaxte maa ngi moom ñoo bokk dund ki tam, moom mooy ki ma jural samay doom, moom laa defal sama carrière, ñoo ànd ci suñu dund. Nga war a nekk gor su mat sëkk. Ki nga war a njëkk respecté ci sëy bi, bàyyi ko xel, te lu mu métti métti nga xool ko, Mooy suñu borom subhanahu wa taala. Nit nag bu fekkee rusul boroomam, séddul boroomam, jomb te def dara mu di ko gis, kooko mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax lu leen neex def ñoom. Ku taseeg ñoom, waxuma la dóor jigéen de, waaye mën nañ koo rey, te am na fi. Danga dégg fii ñu ne jëkkër jaa ko doon rey na jabar ja, loolu am na fi. Loolu nag foo ko fekk, góor goo xam ne am meram day tar, ay kàddoom gàtt te du wax, kooku soxna sa da koy moytu. Ñaareel bi mooy wax bu jógee dënnub góor gi yëkkatiku, yow boo dee jigéen ji yow wàcceel sa kàddu, noppil ca saasa. Waaye bu fekkee góor gu tànge noonu nga yor, góor gu gaaw a gisee noonu boppam, kooku nag yow yor jigéen joo xam daa samp wewi taxaw, bu ne benn mu ne fukk, wax ba wër ko, kooku bu yàggee lu muy mottali ko mooy loxoom. Nañ leen bàyyi xel bu baax. Am na jigéen ñoo xam ne ñoom seenu làmmiñ lañuy mottali ko, luñ ca génnee ci kaddu dañ koy xeeb, ndax lu la naqari rek lañuy wër. Ñaar ñooñu nag bu ñu dëkkee ci kër, fu ñu jaar ay dóor dina fa am, ndaxte kee du defu njub moom góor gi, waaye kenn du ko corriger. Làmmiñu safit doo ko ko tiimee, day daal di wane doole ji Yàlla def ci moom. Waaye foofu waxul ngeen utiliser ko ci jigéen ñi. Jàpp jigéen dóor ko ba yaramam bépp yàqu, am na fii def ay dagg-dagg, nga dóor ko ba mënatut a jóg, te dooley góor du dooley jigéen de. Mbéjum góor kese diis na ci jigéen ju baax, diis na sax ci jigéen ji nga xam ne sax du jigéen ju yiw sax, diis na ci moom. Ndax mbéj moomu nga yëkkati teg ko ci lexam, lex boobu dafa am lu la ci Yàlla préparé lu neex loo war a dund. Soo demee ba loolu rek nga ci xalaat, na ngeen yëg ne mbëggeel ga moom dem na, ma ngay dem yoonam. Na ngeen yëg ne suturaalante ba ma ngay dem, ndax yéen a ngi koy muri. Na ngeen yëg ne doyloonte ga ma ngay dem. Na ngeen yëg ne kóolute ga yaa ngi koy tonni, yow borom kër bi nga xam ne yaa ngi yëkkati sa loxo di teg ci loxo ci lexub jigéen. Yow jigéen ji nga xam ne sa làmmiñ ngay mottali ko ak say kaddu yoo xam ne, ndax jigéen bu meree loolu la mën a def, tibb kaddu goo xam ne góor gi du ko mës a fàtte, dina dem sax ba defee ne jeex na, génn na ca, waaye fekk na mukk, saa bu ko xoolee rek day mel ne addunaam la taal. Ndaxte ka toogoon di xuloog boroom këram ne ko yow man naa noppi ndax duma mel ne yow, ndax yow sa ñaari waajur fa ñu tase Yàlla gërëmu ko, moo tax nii rek nga mën a mel. Te moom xamu ko woon, moom góor gi. Xool leen bii baat, nee na musta xam loolu, nee na dafa tiit ba toog ci suuf, ne ko diw wàccee kàddoom, ndax lii ngay wax dëgg la? Mu ne ko demal laaj diw ak diw, boo ci bëggee xam lu la leer demal, dañ la koy nëbb, waaye maa ko dégg. Waaye lu dóor yi metti yi nga ma dóor moo tax ma génn wax la ko fii ci sa digg nawle yépp. Ba dóor yi kersa rus gi ma ci àndal ak ni nga ma def fii ci sama digg moroom yi, yàq sama yaram. Yow tamit balaa ngaa demaale, demaaleel ak boobu, ku la mën a bëggit jikko boobu nga am yow demaaleel. Mu mel ne àddunaam dafa yàqu moom ku góor gi, ndax dund na ba takk soxna ba ami doom te loolu dégg ko, dañ ko ko doon nëbb, waaye soxna si keppaarug maa fekkee la ko yëgee. Kon tey jii dóoru ko de, waaye dóor yëm ko moom soxna si fayiwul de, waaye fayu na ci làmmiñam. Moo tax jigéen kaddu lay mottali ko. Góor gu baax goo xamante ne yaa ngi yor jigéen te xam safug làmmiñam, del moytu kaddu yi génn, ndax day yàq àdduna. Jigéen kaddu lay mottali ko, góor loxoom. Ki nga xam ne nee na dañoo jote ci lu ndaw, mbokki soxna yi, defaral ma ndékki, xaaral ma sang sama doom ji di jooy, bu ma paree daal la koy defal, ndax su ma ko sangul du noppi te doo ma ko mën a téyel. Mu jóg fekk ko ci fi muy sangee xale bi ci paan bi, bi mu ko mbéjee dafa nërmeelu ci biir paan bi, ne ko yow mënoo fexe ba may sa kilifa, li ma la wax waroo cee teg benn baat, Ba ma la ko waxee danga waroon a boot sa doom ji dem defara jël ma ndekki ba ñëw ba ma génn ba liggéey, ngay doog a continuer te doom jaa ngi jooy jooy yu mit, xamoo kuus bee fees, xamoo daa yeewu waale feebar. Yow góor xamoo ci lenn li mu la wax, sa doom la, yaa ko jur, war nga ko yërëm sax ci loolu. Waaye bari na góor ñoo xam ne ñenn ci ñoom bu jigéen ji nekkee sëy, maanaam indaaleegul kenn, bari nañuy service, bari service goo xam ne daanaka jigéen ju jaboot attanu ko. Waaye jigéen ja ca boppam tàggatuñ ko ci liggéey wala mu mën a organiser ba xam fi muy aw ak fi muy commencé. Yow bu la Yàlla taseelee kooku, boo dee ku tàng dina ci dóor ngay dëkk. Ndax am na jigéen ñoo xam ne yeex nañ waaye dina baax, waaye dañ du teel a commencé ndeysaan. Waaye am na jigéen ñoo xam ne yeex nañ waaye dañ dul organiser wu. Am na jigéen ñoo xam ne dañ leen a tàggatul ci liggéey pour muy leer. Léegi bu la Yàlla dajalee kook nga dajee ko bëgg kàddoo, ñoom ñaar il faut dóor am fa. Waaye nag dóor dafa wër te am ci ñaari way dencante. Dóor yooyu ñuy dóor bay gaañe, dóor mën nga kaa dóor dóor yu yem, ay ñëw ay kurus, nga mel ne ku yor kurus rek wiccax ko ko, wala benn fiil fii gu yem lay doon. Yooyu dóor lañu wax bañu ba ngeen di déggi dóor it ak bu yar yooyu yu mel noonu la. Waaye waxuñu tiim jigéen ak sa kattan yow góor. Rusal kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee wax ndeysaan, na ngeen muñal jigéen ñi. Waxul na ngeen muñal góor ñi de, kàddoom loolu génn ci de. Lu tax mu dem ba mujjug dundam mu leen di dénk jigéen ñi seenu néew doole, seenu gàtt xel ndeysaan, seenu ñàkk a xam li ci kilifteef ñenn ci ñoom, ndax dañ leen cee yarul. Ndax yarkat yu mag yi nag balaa ngaa mën a yare yooyu jikko di nekk ci sa doom, yow yarkat bu mag bi yaa koy am ba pare, yaa ñaari yarkat yi, doomu ñaari yarkat yu xam seen bopp tey topp diine te di ko jàng seen njaboot tàggat leen ci kooku, boo wutee seen doom jàmm ngay am. Néew duñ tase de, waaye du bari de. Waaye ñaan ñoo xam dañoo mbëkkante ci mbedd yi ba tase jur doom ja, nga ñëw jël ko tabbal ci sa biir kër, foo jaar ci noonu ngay dëkk. Waxuma la dóor, waaye ci fase ngay dëkk yow. Jabar du la yomb. Moo tax jabar des koy seet ca ñi nga xam ne ñoo ko meññee. Loo ko seet seet ci diine ji, macha allah, seet seet ko ci taaram, seet ko ci askanam, nang ko seet nag ci yar bi. Ndax fi ne nit doomu aadama bu fekkee dañ caa dindi yar, bu rafetoon bay ñépp di jóg, amul dara lu cay saf, ndax taar ba dina la réer, ndax ñàkkub yar. Yar moo sut yooyu yëpp, yar moo sut yi ñuy wax yëpp. Te balaa ngaa mën a am diine dangaa yaru. Diine du toog ci ku yaruwul. Moo tax ki bëgg doomam jox ko nag alal ju dul jeex, mu nekk milliardaire. Waxuma comme ni ñuy jàppee milliardaire ci suñ jamono yi de, mooy ki nga xam ne dafa am bay wàññi di bàyyi ca biir banque ba, ki droité otoom bu tooy xepp jasneer bay siit, ki ko wàccee droité ko ci buntu këram étage ba di soow. Yooyu yépp am am la de, waaye bii moo koy dindi. Muy yooyu yëpp mën nga koo am te tey doo ko dundee noo xamante ne noonu la ko nit ñi bëgg. Man nga ko am te kenn du ko gis. Ka ñu yar dëgg moom du gis loolu te du la ci ñeex, ndax reewande ñàkk am ànd ak sago, ñu ñàkk la tàggat ci diine, loolu dafa métti, dund gu métti la. Loolu ñaar yooyu fu ñu tase, waxuma lay dóor waaye reyante moo fay am. Ku jël nit di ko dóor ba rey ko, kooku amul benn diine, benn yarub diine bu mu am. Xol ba mooy wow, ak gëm Yàlla moo fa nekkul. Kooku ak gëm Yàlla nekku fa. Góor dëgg bu gëmee Yàlla dëgg, xol lim ko may lépp, du jël ab loxo di ko teg ci jigéen, wala tegin bu oyof lay doon, da koy xam. Am na góor ñoo xam seeni dignité ak seeni personnage da leen a mayu sax ñuy jege jigéen, dafa am neneen ñu ñuy jëflanteeg moom. Jigéen am na noo xam ne boo ko yoree mu leer na ne kii ab yaram des na, am na yoo xam ne doo ko may bu ca yegg ak moom. Muy góor ñi nga xam ne dañoo am fulla ci seen bopp, ndax am na nooy tëjee sa kanam jigéen du la yab. Am na nooy xoote ci ay kàddu waxtaan yi nga xam fi nga koy yemale, xam li nga war a wax ak moom, xam li nga séq ak moom nga di ko def. Foofa jigéen du la déranger de. Boo tasee jigéen joo xam ne xam na lan mooy joxe cër, te loolu ci yar lay juddoo.
Kon bu ñu gisee ne loolu ci suñ société bi day am, dóor di dóor jigéen, loolu na leen leer ne ñàkk bu yarub lislaam feeñ na foofu. Kon ñiy yar tey, ku ci uuf sa liir mu doon jigéen, ngal la waay yar ko ci yoon lislaam, ndax xam ne kooki nga yor tuuti na de, waaye sharika la, ëllëg da koy sampi, te kaka yar rek la ñuy delluwaat. Kon ñun jigéen ñi ak borom kër yi yor nañ ci responsabilité boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, te lépp lu la Yàlla jox ci kaw suuf dina la ko laajaat ëllëg yowmal qiyaama. Waa ndax duñ fàttaliku balance yooyu? Ndax duñ fàttaliku kooku ñu nar a jàkkaar lool? Ndax duñu xool ne ñun ñii kat, kenn ku nekk ci ñun kat lañu la dénkoon dinañ la ko laaj par benn, bañ la ko mayee noo ko def? Boobu baat mat naa seet. Te ku toll ne borom bi dénk la, war ngaa tontu waaw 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 yu bari, waaye déet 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 rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te bari na nag ci kilifa yi ñu topp seen doole, topp seen bakkan, topp seen pouvoir, teg ko jigéen, ndeysaan mu di ko dundoo. Moo tax am na ñaar ñoo xam ne kenn ki da daa naw, ay xarit lañ, ñoo bokk benn koñ. Nee na dadaa ñëw ne ko man de diw sonn naa, ndax man sama jëkkër damay dóor ci guddi gi ba may bëgg a dee, te muñ naa ndax xam naa fa ma jëm, xam naa ne day sama yaay nekkatu fa, ña fa nekkit miin naa seen jukko, xam naa leen ndax fa laa jóge sëy si. Dama ne woon su ma sëyee duma for tànk mukk, dootu leen ko dégg, fori tànk duma ko def. Dama naan siiwa am sama néeg ba di ko tëj ak di tijjil sama bopp ba di fa mën a tëdd, di am nag ku may jox 200, mooy duutoo dégg ne man ñëw naa ci kër gi. Waaye muy toog di muñ rek, ñu mel noonu, muy toog di muñ, waaye ndeke jëkkër ji jikkoy dóor dóorekat la. Moom nit la ko xam ne jabar jum takk dalay teg nga doon benn jaam, takk ci buum moom di ñoddi. Dafa am góor ñoo xam ne buñ la takkee li ñuy xalaat mooy yow waroo def benn dëng ci seen kanam ndax amoo droit. Déedéet, wax ñu leen lool de, jël nañ ko de, yëkkati leen teg leen ci suñu kaw, jël kaddu gi jox leen. Waaye buur bi subhanahu wa taala waxul ngeen not ñu, waxul ngeen ñuy dóor, waxul ngeen jàpp ñu di ñu xor ñoññal. Nee na moom guddi gu jot jëkkër ji dina ko dóor ba muy bëgg a dee. Nee na ci lu tuuti lañuy werante, wax ji sax dangay xalaat noo koy waxee. Nee na buñ ne allah akbar timis, nee na sama fit wi day leen tell. Nee na li may reer du bari ndax di xalaat li ma nar a daj ci kër ci néeg bi. Nee na tërali naa xale yi balaa ñëw, nanguwul benn xale mu fekk ko ci ëtt bi te tëddiwuñ nelaw, nga sang leen seet noo leen def. Nee na bu bëccëg jotee kenn du nelaw. Nee dama leen di dij di foog samay doom di dàqante ñoom ba nelaw yu bëccëg yi paase. Bu timisee ba ma julli timis ba pare, dugal ci douche di sang di teg diw defar daw yëlëb seen lal tëral leen. Nee na lépp sama fit wi dalul. Nee na néeg lañu am bu dend ak ñun, bunt bi ubbeeku fa ngay dugali xale yi, néeg bi muy tëdd moom dong ak mat la. Nee na mbokki jullit yi ñëw na joxuma 2 fan dépense. Nee na mag débrouillé yépp, benn bi sax reer bi soom bi laa toogu, beneen bi ci des ma def ruyu suuf, ku ne xam na ko. Nee na daal di yekk jox ñun ñépp ñu daal di lekk. Nee na moom buy ñëw day reer ba suur ca bitti, place yàpp yu baax yi da koo xam de, fi ñuy toog di féexlu da koo xam de. Waaye bu ñëwee nag ba bëgg a soxla li soxna yor ci jox war koo jox borom këram, nee na coono gi may àndal nekk naa di xalaat dund gi ba moom du sama moroom. Nee na attan ko sax defuma ko. Nee na mbokki jullit yi, bu guddi jotee ba ma pare ba war a dugg ci néeg bi, damay taxaw lu yàgg ci bunt bi ngir ne rek tey jii moom tey la tey, te sama yaram wii barki démb ba ma ci dóoree ba léegi sama loxo bi metti gi muy metti mënuma ko wax. Waaye bu fette soo, nee na day fette soo mooy wane ne yow lan nga fiy def, xool leen gi bii yor bu metti. Nee na ma daal di ñëw dugg. Nee na mbokk yi dama naan siiwa bu ma duggee lépp loo xam ne jigéen da koy jox góor rek man pare naa ci bu yàgg, man bëgg naa mu daal di jël lim soxla ba ma daw tëddi sama njaboot ga. Te nee na amul nag bis boo xam ne deen ko bàyyi te sañoo ko. Te nag doon na koo xam ne ku amee noonu macha allah taxawaay ak yaram, Man ma doon koo xam dama xalaat sama dund gi ba nurootuma nit. Nee na may muñ loolu. Nee na bu tolluwaay googu suñ ci tolloo, nee na ni muy def sama jëmm ji ci kaw lal bi, nee na mbokk yi mënuma koo nettali kenn. Damay dem ba damay lox ndax manière yi may defloo ak ni mu koy defe ak diisaayam ci boppam, te nee na lépp ñemewu maa wax. Man maa ngi ne siwo bu ma kenn dóor tey rek. Nee na bu paree am na nu mu lay manipuler ci biir lal bi sax, ca ngay naan lànke nag, commencé nag sonn bay lox, di ko ñaan ne ko may ma ma dallu donte 5 minutes. Nee na foofu la mbéj mi di jóge. Xool leen bii nit, xool leen kii ñu may ko ay soxna, ñu ne yee moom soxna si moom kii moo ko war a yor, kii mooy kilifaam, te tegu ko fenn ne ñooñu fan lañ ko teg. Jigéen moom ab jaam la rek ci góor ñi. Am na ñenn ñoo xam ne seen jabar ñoom takk jabar financé ca dañuy mel dañoo dem jënd ko, ñoom loolu lañ gëm. Danga dama sa yaay dalaa teg ak sa papa ma waxaale ba juboo, ñëw nga sama kër ci samay waaw ngay dégg, ci sama dool, ci nu ma la bëggee noonu laa koy defee. Dégg nañ ne soxna si ci biir néeg bi ba mu ko laajee dane ko soxna sañta lànk dara ci biir néegu sëyam, Yàlla moo ñu ko defal, te luñ la def dagan na. Dee leen ko ràññee bu baax. Waxul nga jàpp ko di ko manipuler ba mënatut a taxaw, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp tecc. Am na ñoo xam ne seeni jëkkër toll ñu leen ci wet gi lañ leen toll. Kooku bu fekkente ne ak sa tolluwaay yow yaa ngi lekk lu baax, di naan lu baax, ràcc, kenn du la tudd, booy dugg ci kër gi njaboot gépp fatu ji nan, kenn du ŋaang ba ba ngay dem, man na këram de. Nee na ba mu des 2 fan yooyu joxuma, ndeke damay wut. Ba ñu pare ma ne tey da mucc naa, am mbéj amul, waaye sonn naa mbokk yi ba mënumaa taxaw. Mu ne ko ah ku baax, xam naa suba de boo ma mënoon a dimbali may ma loo xam dinaa ko commencé, dese naa fi weccet sax ma man koo mottali xale yi buñ xëyee ma mën a joxe ndekki joxe añ, li ci des moom buñ suuree rek daanaka reer bi du ko jar. Nee na sama ñaari doom yooyu laa yor. Waaye nee na mbokk yi loolaa indi dóor yi, dóor ba yeew ma ci lal bi. Nee na fekk na kooku noonu ma doon waxal ñëw na moom, ma dem ci moom nettali ko ne ko man daal sama jëkkër damay dóor rek, man daal dem laa bëgg a def. Mu ne ko dangaa war a dem, sëy boo xam ne dañ lay dóor di lay yeew, yow leneen lañ la teg waaye teguñu la jabar, yaa ñàkk fayda rek. Waaye nekk soxna si dañ koy dóor rek waaye kenn du ko yeew. Waaye soxna si ko wax ne ko yow dangaa ñàkk fayda, dañ ay dóor laa du sëyaale, nekk moom dañ koy dóor ba yeew ko. Waaye gis ngeen jigéen foofu dañoo yeewonte la leen seen jëkkër yay def, nga ñëw nag diis ko sa mbokk jullit, fekk ne moom ñu ngi koy def lu ko raw, waaye daa fexe ko nëbb ba du ko xam, te tey yow lam la digal moom ngay dégg. Soxna sa daal di dégg loola, takki bagaasam ba mu yegg, fajar jot muy waaj a dem, ñëw daal di fëgg bunt bi, ñëw fekk mu naan ko nijaay yeewu ma, naaj na, te fi ne damaa war a jóg, am naa lu ma war a def nanga. Mu déglu loola ba mu toq ci nopp bi, mu daw ñibbi. Ba mu dawee kooku bi mu yeewoo rek moom la njëkk a seeti, ñëw fëgg bunt bi, mu ubbi, mu ne ko waa diw yow nee woon fajar ngay dem ba fajar gi dem nii leer, xanaa kon danga koy bàyyiwaat ba suba, waaye fii moom jeeg booy koy fay heure bi nga jaar ci jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Mu ne ko ah dematuma nag, damaa tekki sama bagage yi, ndax kat dóor yi dañ may dóor waaye man kenn yeewaguma, te am na ñu ñuy dóor ba yeew leen, kon kookaa ma sut, su ma yeggee ci ñu yeew ma nag dinaa dem moom, waaye ginnaaw nag yeew amagu ci, naa muñ te ñaan Yàlla mu dindi ko. Kon am na góor ñoo xam ne ñi ngi jël jigéen ñi not leen ko ci seen néegu sëy ci doole, ci num leen neexe, ci di leen manipuler, di leen sëyloo sëy yoo xam ne bëggatuñ sëy, xoolatuñ sëy, seen xol yaa ngi tàng jër ngir lan? Mooy lu ñaaw li ñuy dund ci biir kër gi. Mbokk soxna, ñu ñëw ci dóor yooyu, ana mbëggeel gi waroon a nekk ci seen diggante, ana yërmaande gi waroon a nekk ci seen diggante, te loolu moo nekk ci seen diggante ñaari way dencante yi. Jigéen a ngi nii tey, dóor yooyu lu koy waral muy metti nga di ko dund te du gaaw a deñ, mooy may nit ki kum bëggul, ndax bañ nga muy bañ dóor dina ca soqeekoo. Am na xol boo xam ne yow boo bëggee ko góor keet ki nga koy may bëgg ko, te nit boo ko bëggul doo ko mës a bëgg. Nit ku la bëgg ba yàgg sax Mu ñëwaat wanewaat bëggeel goo xamante ne yow da nga yéemu, moytul, xamal ne dafa am lu mu bëgg, waaye bu paree fa jikko ba nekkoon ma nga fa. Moo tax am na jigéen ñu sedd ndeysaan nekk ci biir kër yi, jotee kenn mu yàgg lool, mu fexe ba wax ko baat bi gën a ñaaw ci dundam, pare nag di ko wër, di ko defal lu baax, di ko xëcc, di ko wan ne soppeeku naa, fexe ba duggaat ko, indiwaat beneen brique, mu nekk ko oyof ndeysaan. Moom santiru leen lu dul ne gannaaw nit ki dafa wëlbatiku ak jikko yi ma woon, kon naa muñ, nii rek la ko jàppe. Nee na kii papaam day maye waaye kenn du ci teg baat. Nee na ma ànd ak sama ki may génnal noonu, ñoo bokk école, ma ne ko suñ demee ba am bac ñu marié. Nee na ñu ngi ci biir bac bi, ñun ñaar ñëpp amandoo. Bisub keroo kenn ku nekk ba nga woowee sa moroom ne ko ndax am nga, mu ne la am naa. Nee na boobu bis boobu bànneex ci li ñuy yëg, nee na mbëggante gu yokk googi mbokk yi yegg lool. Ba ma amee BFEM lañ commencé ne suñ nañ bàyyi ba am bac takkante. Nee na may génn ak moom, mu may defal lu ne nag, moom xale bu jigéen bi papa moo am, waaye lépp lu ñuy fay ci école xale bu jigéen bi moo koy defal, moo koy xottil yére, moo koy indil fay école am, moo koy jox goûter, loolu yépp moo koy defal. Mu bëgg ko, fonk ko. Nii lañ def ba sëy ba nag seen bag bañ waxoon am nañ ko ba jàpp seeni weer wuñ war a takkante. Mu wàcc école rek dégg yaa papaam ñu ne maye na ko. Nee na sama yaay laa njëkk a taseel, mu bët yi mu xool ma rek daal di rangoñ yi sotti, ndax sama yaay yëgoon na am na lu ma ko waxoon. Gis ngeen doom ak doom ju jigéen ak yaayam. Nee na ma ne ko yaay mbaa jàmm, lu xew? Sama papa ñëw na de, lu fi xew? Nee na mu ne ma dara, demal demal summeeku ji te ñëw añ. Rangoñ yi daal di sottiwaat. Nee na ma ñëw fekk sama mag ju jigéen ji mu jooy ba bët yi xonq. Nee na ma ne ko yéen mbaa jàmm ci kër gi te ñëpp a ngi kafakaree, lan moo xew ci suñ néeg bi ñun? Mu ne ko sama papa moo la may xaritam bi mu daa àndal. Ndeke nee na bi muy bëgg xale bi 9 ans la am, daan ko waxanteeg papa ji, ñoom ñaar ñoo daa àndi tukki. Mu ne ko bu màggee yow laa koy may, waaye loolu xale bi yëgu ko ba jël xolam def ko ci lee. Yéen a ngi noonu nag di déglu lu metti, lu bari lu muy dal ci xale yi, ba seen dunduk àdduna gépp dañ koo takk di dund lu metti ba faatu. Ñooñu fu ñu jaar dinañ layoog seeni parents. Da ngeen a defee ne waajur yi ëllëg yomal xiyaama amul doom yoo xam ne duñ layoog ñoom. Am na waajur yoo xam ne dinañ layoog seeni doom ëllëg yomal xiyaama, ndax Yàlla dafa bind nit ñi ba pare moom leen teg ay charte. Loo doon doon waajur, bàyyil mu bëggal boppam, ndax mbëggeel dafa foor. Xale bi ne ràcc ci suuf di jooy, yaayam ñëw na ko cëy bu la déggee lépp man la koy sippi. Booy jooy da ngay jël njëgënaay li teg ci sa gémmiñ nga bu mu ko yëg, muñal te xam na sa mag ji fii tëdd ci lal bi foofu la jaar. Jooyam yu metti yi day fàttaliku bisam ba, te papaam góor googu bu waxee ci kër gi kenn du ci teggi benn baat, kenn ñimewu ko. Daa jëloonu njabootam takk leen ci benn buum toog ci seen kaw, kenn du wax. Léppam mat na de. Moo tax ngeen di romb kër gu rafet ñu étage ko karo ko ba ca bunt ba oto bu tooy xepp. Yow na nga jóge ci sa kër am sa jàmm, waaye nag amoo loo lekk, nga yor dépasse bu keccax di xultu ba ca biir marché ba, fekk na koo kii ngay ñee ma ngi ca biir kër ga, waaye xol ba jeex na. Moom bu daje woon ak ceebu keccax bu weex sax te am jàmm day sant. Moo tax looy ñeetaane, xoolal li la Yàlla jox yow, ne koo kii ngay ñee yow borom terrasse boobu moom loolu lay wër. Yow tamit lii leeg bëgg yow koo kii ngay wër, waaye fekk na Yàlla moo bind te yemalewul, waaye ku ne nag lam la jox lu gën ci yow la boo ko fonkee. Kon nañ leen di fonk tolluwaay yi, ba ñu jël suñuy bët di ko teg. Xale boobu nu mu def? Nee na keroog ba muy sëyi, mbokk yi, daanaka dóor lañ ma commencé, ca dóor yi foofu la commencé. Ndax su sama yaay ñëwee teg ma rabal bi jooy jàppanteeg man, nee na mujj sama mag bu góor bi moo ñëw ne teg leen mu muur. Sama papa dafa yàkkamti ñu muur mu daal di dem sëyi. Nee na mbokk yi ma toog ñaari fan di banku. Gis ngeen bu góor gi duggee ci biir, nee na sama valeur bi ma yor kenn rek laa ko yéene, mooy ki ma doon génnal kese. Te biñ ma mayee kar naa ko fu ne, moom xale bu góor bi ne ko jël ma, li ma yor yow laa ko yéene, yow laa bëgg yow nga jël ko, même bu ma paree ñu doog maa yóbbu ma sëyi, loolu moo ma gënal ma di ko ko jox sans yow, ndax sama yéene ak sama mbëggeel goo xam ne yàgg na ci man, kaay jël ma. Mu ne ko duma ko mas a def. Mu ne ko lan moo tax fii kenn nekku fi? Mu ne ko aha kay, Yàlla mi ngi fi te man Yàlla moo tax mu bëgg la. Man su may takk jabar jëmmi suñ borom subhanahu wa taala laa njëkk a rus, moom mi nga xam ne bu ma lay jël tiim la mu xam ne lii lu xaraam la, ëllëg mu di ma ci atte, ñemewu ma ko, bëggeewu ma la woon loolu. Yow déggal sa kàddu waajur, man it ma muñ sama mbëggeel ba xam dinaa mën a takk keneenam déet. Waaye lu metti lay dund ci jamono yi, te xam naa ne yaa ngi dund lu metti, waaye lii nga may wax duma la ci mës a fekk si, ndax kon damay wor diine. Daal di dem ñu tàqali ko. Nee na mbokk yi ma banku di science bis boobu ma ko doon wax jël ma, te kii mi ngi préparé na ab séet la moom damaa war a jël tey, xëy na ba ne ma tey jii incha allah tey la tey, ndax xam na ne man bëgguma ko. Neen lal ba ma bàyyi woon ma banku ba mu ñëwee fa la ma fekkaat, du dorob, du bale, du yëre yu may ranger, du parfum, du dara, bëgguma dara. Ñi ngi mel ne dañ may wax ne toogal nii ñu war ñu ngi lay waaj a rey, maanaam dee ma gënaloon, waaye dama tëj ci biir néeg bi dem, ndax xam na ne su tijjee néeg bi duma fa fekk. Ma yendoo sama xiif bi, teg na ay lekk de, nee na waaye laaluma ci benn, bëgguma dërëmam, dërëmam, nee na bëgguma ko. Gis nga ko bañ nit noonu lay mel, bëggul dërëmam. Nee na mu dugg si ci tisbaar ji ne ko yow da nga du lekk. Nee na ma ne pat, muy wax ak man ba tell mbéj dóor yu commencé. Mu ne ko li ma la mën a xamal mooy bi ma lay bëgg 9 ans nga am, sa baay di sama xarit, ma toog di la xaar ba nga màgg nga ne bëggoo ma. Xam nga soo ne bëggoo ma di ma ñaan démb ci guddi ne dama laa ñaan, xale bi dafa jóg ne ko dama laa ñaan en tant que baay, yow sama xaritu papa nga, yàgg nga ak moom, dama lay ñaan nga may ma sama baat ngir jëmmi Yàlla kese, ndax man bëgguma la te duma la masa bëgg ba faw, te duma la masa jox sama bopp. Lii ngay wax ni moo tax ma jóg ci guddi gi di la ko ñaan, nga rus sa boroom di wax nga ko ngir Yàlla. Mu lànk ne ko yow su ma la naroon a fase sax duma la fase, damay lay dij ci kër gi. Cib sëriñ la dem njabar ko dij xale bi ci kër gi, waaye liñ koy dij dij mbëggeel gi ba tey nekku fa. Nee na kooku kere ba may tasee ak man dafa jël ay buum yeew ma ci lal bi, tànk bi mu yeew ko fee, tànk bee mu yeew ko fële. Nee na mbokk yi bi muy laxas sama tànk bi ak doole ji mu am, takk samay loxo. Nee na bi mu paree ba di ko waajal, nee na keroo bu ma mënoon ne fel rek daal di jël dara jam ko sama bopp rek du yegsi, waaye mënatuma ndax sama ñaari loxo yépp la takk, takk samay tànk. Nee na nii la ma jëlee, waaye kon du masa laal ba ñu ma ci dara. Ma ne yee loola jeex na. Nee na nii la ñuy sëye ba am ñaari doom, ma ëmb ci ëmbaat ci keneen. Dama daa julli di ko ñaan Yàlla, waaye damay gis ne at yi bari na te dara jotu ko, changé wul ci moom dara. Ma am ñetteelu doom, mu ñëw ne ma xanaa war nañoo bàyyi ni ñuy daje, ndax ginnaaw yaa ngi jaboot mënatoo dem fenn, xanaa mbëggeel gi fi ne war na laa dab. Mu ne ko tey laa la gën a bañ. Nee na dama dóor ci guddi googu ba may bëgg a dee. Ba mu xëyee indil na ma ay lekk de, waaye nee na génnuma, lekkuma, dewuma marché, togguma, waaye mënumaa génn kër gi. Mbokk yi bunt bi tëju ko de, waaye su ma demee ba ci bunt bi day mel ne dañ naan ma acca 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 acca, ma daal di waaxu waa duggaat sama néeg. Nii lay sëyee ba jamono ji ngeen di dégg. Moo tax su ma déggee xale buñ ne dañ koy maye, dama naan laaj leen ko ba xam bëgg na. Nee na man koñ ba ma dëkk lii laa fa nekke. Bu ma déggee ñu ne diw sangam day maye doom, nee na dina ma jëral muuru dem ba ca meer bi ne ko mbaa laaj nga sa doom, mbaa yaa ngi déglu sa doom, del def écoute, laaj ko ba xam bëgg na kiñ koy may. Mu ne ko aha kay, moom kay moo bëggal boppam, wala moom kay bëgg na, wala moom kay laaj nañ ko. Nee na dina dem ba ca xale ba sax jaral na ko woo ko ci ruq ne ko kiñ lay may ndax bëgg nga ko. Mu ne ko yow tante diw yow rek yaa fi wax lu am solo. Mu ne ko doom, loolu sama mission la, dama koy laajte. Ku ma mën di dégg dañ lay maye, dama lay laaj wax ma dëgg gi. Gis nga bu fekkee bëggoo ko, jaral na ma dox ci tànk ba Yàlla leeral lépp mu deñ, wala ma di la ñaanal. Kon mbokk yi, gis ngeen googu dund gu metti, gis ngeen góor fi mu yem ci kàddoom, naqari deretam, tàng bon, loolu iñaan la. Ndax boo xooloon ne yow mii jigéen na la jur, xool ne yow mii am nga doom ju jigéen, xool ne lu metti loolu, ndax yéene nga ko sa doom, kon doo ko def doomi jàmbur. Ñàkk a bëgg fii la yegg ci bii nettali. Sëy bii kañ lay neex? Mukk.
Xale bu góor bi tamit toog na 6 ans mënta takk soxna. Ndeysaan, daka daa wax ne balaa maa mën a toog ci sama néeg bi sax, su ma amee 5 fan te dégguma la, damay bëgg a xaru. Kon su ma la woowee dee ma wuyu. Nee na su ko wuyoo ba wax ak moom rek, nee na xol bi dina xaw a toogaat tuuti, ma xoolaat sama njaboot, commencé waat di fóot, defaraat sama bopp, doog a xool fu ma nekk, ndax wax naa ak man, yedd na ma, ne ma muñal, nangam nangam, lii nattu la, c'est fini. Ma ne ko nag doo takk soxna, ka ngay takk ñee naa ko, ma ngay jël xol bu ma bëgg, xol bu ma placé, xol boo xam ne moom lay bëgg ba faatu. Yàlla na nga doon sama jëkkër ëllëg. Ndeysaan, xool leen yi nattu kooku, xool leen googu dund kooku liñ koy won ci biir néegu sëyam te lépp waajuram mu góor. Lu tax mooy kii sama xarit la. Dañuy maye ay diggante ci kóllëre wëllëre. Loolu bu njëkk la xewoon. Yooyu góor bokkuñu woon ak góor ñii. Góor ñooñee ku ci bëggaan jabar dañ lay dogalu sas, nga dem bàyyi ci sa kër sa maam wala say nijaay. Mu leer na ne soo dellu see da nga am 20,000 yoo teg ci sa loxo baay, mu dem utal la jigéen na ko demal ko kër yaayam diw, mu may ko doomam. Noonu la, ndax daawuñu ngoro, xamuñu woon see xalante, duñu gisee ñoom ak jigéen ñi fu ne waaye dafa keppaaroo. Déedéet, jigéen ñi sax même bu ñu doon gisee ci ëtt bi, ñoom defuñu lool ci seen dund. Liñ def seen dund mooy loolu jomb na ñoo def loolu ci kanamu kenn, ndax loolu yaree wuñ leen ko. Loolu mooy ariwaas bu njëkk ba. Boo ne woon ni jigéen sa jëkkër a ngi ñëw, du fa fanaan, day daw. Dañ daal tëb ay miir wala ay seng di daw, ñu ne seet ba daw na. Loolu dañ ko daaw wax ba ñëpp ba mu siiw, ñu doog ne seet ba jàppaan nañ ko indi, démb lañ ko jox jëkkëram. Lii moo newoon ci société bu njëkk, ndax lan xamul góor. Tey kan moo xamul góor? Ban xale ngay jox borom këram muy nekk di wëreelu? Ban xale ngay jox borom këram naan ko lii ak lii nii? Est-ce que ñi ngi tudd naan la lii boo demee toogeel ne lal bi doo nga war a lala, macha allah, soo doo sëb sir rek toogal ne moom kay danga ko rus. Loolu est-ce que amatina? Yooyu sax ay warday si rek i nangam sax bu ñuy dem dañuy escale, ña ngay dem léegi fi monde bi toll mooy tase ca hôtel ba. Ngeen def seeni biir, sa yaay sax du yëg sama jëkkër ma woo, dama invité reer, mu rek nga reer ba pare mu sàcc la yóbbu. Bu xëyee ñëw, bu fekku baax ka sax te Yàlla defal ko loola, ñu ñëw indi la sa doom mu mel na mu war a mel. Waaye léegi si am na ndey yoo xam ne xamuñu sax loola ndax am na wala déet, kenn du ko leeral te du ko laaj. Jëkkër jaat noona, ndax lu tax mu koy nangu mooy ñoo yem. Ñaata xale yi jigéen bi mu amagul soxna la daa trahir, kon loolu dara ci moom, day xam ne rek daanaka def ñooñaat. Bu boobaa dañoo war a muñ, nii lañ war a mel. Yal nañu Yàlla musal nag ci dund gu yegg si foofu. Mbokki jigéen ñi, mbokki borom kër yi, lii de bokk na ci li jigéen ñi di dund, mooy may nit ki kum bëggul nañu ko teg ci suuf. May nit ki ngir ay parents yu yàgg, ngir ay diggante, ngir ay xamante, ngir ne man ak moom kat kii nga bëgg duma la ko may, ndax maa ngi moom bokkuñu dara, sant sàngam la yor, nangam la sant, man famille boobu duñ takk sama doom. Nga jël nit ki bàyyi ko ba mu bëggante ba jeexal, nga ne ko kii duma la ko may ndax géwël la wala kii géer la, du takk sama doom. Loolu amul ak ju rëy a ngi noonu. Tas na néegi sëy yi, tax na dóor yee bari, tas na sëy yu bari, ndax jigéen bu la bëggul du la sëyal. Jigéen dangay sonn, sëy boobu muy def sa yaa koy def, yow yaay mujj di dóor ak a yeew rek, waaye moom dara lum lay may amul. Jigéen ju la mere rek dëgg problème la. Jigéen bu la bëggul nag ba nga tiim ko, drame du marché, amul benn machine buy marché ci yaramam. Yow góor gi yaa yor di kër kër yi rek, waaye moom dara du ko def. Ba neex boobu ngay wër sax bala nga kaa am da nga sonn coono boo xam ne doo xam foo koy jóge, day metti ci yow lool. Da nga dem ba sax bànneex boobu du mujj am, day delluwaat ci yow. Ndax lan? Ki machine bi ngay defal moo bëggul. Lu tee nga bàyyi ko, may ko jàmmam, may ko baatam, mu dem uti kam bëgg, nga wut ki nga bëgg. Déedéet, dañuy dem jabar la, ñii dañ lay naqaral, ñii dañ lay wan doole, ñii ñemewuñ seeni parents. Dana sëy far force, bu fa amee ñaari doom dina toog. Ak ju rëy a ngi noonu, na ko ñëpp bàyyi xel. Kon sëy yi ak dóor yi nga xam ne moom ngeen di faral di dégg, mën naa nekk ñàkk a bëgg dina ko waral, ñàkk a bëgg ki ngay sëyal dina ko waral ñu forcer la ci. Ñaareel bi mooy bi ma njëkk a wax, mooy naqari deretu góor ba jël ak njabootam, jàppe jigéen ne kii maa ko jënd.
Maa waxaale ba juboo, fay naa ay waajuram, luñ bëgg laaj nañ ma ko, ma ñëw indi ko ci kër gi, kon nag sama jaam la. Ñaari point ngi noonu lu koy waral te metti rek lay def. Yooyu sëy Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ñu ñëwee nag ci jigéen ji nga xam ne jëkkër ji dafa mën a dóore lool, waaye ndekete jigéen ji dafa bëgg ku góor ki, waaye ndeke ceinture noire la. Yenn saa yi tamit ñoom góor ñiy dóore ñu tasee ku leen dóor ba yeew leen, loolu tamit na ko ñépp xam, ndax jigéen ñi yemuñu de. Ndeke moom li muy wàcc lépp di suufe ci moom, di ko won cofeel gu mat sëkk, bu waxee balaa yeggale mu dem def ko, kooku mbëggee la ko yóbbe, xolam moo ko doon def noonu. Waaye ndeke du ragalam, du ñàkk a ñemeem, waaye ndeke dafa jàng ba am ceinture noire, waaye doo ko gis nag ci moom ba xam ko. Nee na bëgg naa sama jëkkër ji ba buy wax benn baat duma ko ci teg, dama daa wàcc balaa waaj ma xool kanam gi mu mer sax ma sukk ci suuf, ndax mbëggeel gu ma ko bëgg. Waaye ndekete moom loolu ma ko doon defal noonu, wàcc googu ak balaa def dara wala mu bëgg dara may daw ba loola du am, may daw di topp ci ginnaawam, di daw di tuub, di daw di ko neexal, di daw di ko defal lu mu bëgg, lu ma mën ak lu ma mënul. Mbooleem lu ma daa am ci xaalis kooku laa ko versé ci sama àdduna, ndax bëggeel gu ma ko bëgg. Te moo ne bi may dugg ci moom samay waajur nanguwuñu woon, waaye man maa ko bëgg, maa gis jëmm ji rek def ko ci sama xol bi. Kon gis ngeen ka bañ, am na koo xam ne moom daa bëgg bay seey, waaye ki mu bëgg tamit yëg na mbëggeelam ak fi mu toll, mu di ko mettital. Nee na neexal bu ne laa daa def mbokk yi. Nee na bu ma saana mer sama àdduna tukki na, bëggumaa gis meram, buy ñëw lu ne dinaa ko teg ndax dab ba neexal. Nee na vocal bu neex bu ne maa leen ko dàq, lu ñuy waree góor rek pare naa ngir defal ko ko. Nee na jombalewu ma ko dara nag, su ma naree sol te moom solul, ma jag ma daggale ko ko yére bu rafet, sañse ko ba mu jekk, bàyyi ko mu génn. Buy ñëw damay daw di ko xool ca kaw, man kooku rek laa bëgg. Waaye nee na dund naa loo xam ne ba sama yaram yii, mu ne nag day yëkkati nag ab loxoom teg ci sama yaram. Nee na boobu yi nag sama àdduna moom duma ko masa nangul benn góor, nee duma ko weccoog mbëggeel. Sama yaram mukk, lu ma la bëgg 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 sama bopp ma la gënal. Nee na lii nag laa wax ne aha, léegi nag def na ma lii ba yor na benn jaamam. Léegi nag li muy bëgg a def nag mooy di not, ndax ni may sukkee di ko neexal, jël sama àdduna sépp def ko ci moom. Nee na nag mu commencé nag di dóor, ne day dóor. Waaye bis boobu mu doon dóoree nag, nee na mbokk yi boo leen ma fekkoon nga xam dama ko préparé, ab kilot laa sol ak sama benn tiset bu am ay ngàll. Nee na bi mu riiree ba jubal si ma, benn paa rek laa def lem ko, toog ci kawam, jóg toog ci dënn góor gi. Nee na jàkkaarloo moom ne ko est-ce que xam nga ki nga yor? Mu ne pat, ma égaliser loxo yi, mu ne tekk di ma xool. Mu ne ko mbaa yëg nga ne sama mbëggeel moo ma bàyyi ci yow, te moom moo ma def loo lii ma la def loo lépp ba nga defee ne duutuma la mën a ñàkk. Waaye tey jii ngay xam ba xam man nga maa ñàkk wala mënoo ma ñàkk. Xam nga sama mbëggeel lan lay bañ? Mooy dem ba di ma dóor sama yaram, nga di ma dem ba di ma not. Man mën naa laa muñal lu ne, lu ne defal naa la ko, waaye bisub tey nga may mujjee gis, may ma sama baat. Mu ne ko duma la ko may, dama doon jéem a yokk samay mbir waaye duma la ko may. Nee na mu ne ko dama ne la may ma sama baat, xam nga ne yow duma sa moroom, benn benn mbir rek laa la def ba mënoo bouger, du say tànk du say loxo. Xam nga ki ngay waxal kan la? Nee na na rafet carte bi mu yor na ko, gis nga lii ceinture noire moom la. Boo déggatee jigéen ji ñuy dóor di ko not, boo ko notee mbëggee la ma tax nga not ko. Ma xam ne góor boo ko bëggee danga ko nangu léppam. Man bu dee wextan nangu woon naa ko, bu dee wax nangu naa ko, bu dee jëf nangu naa ko, ñàkk a joxe nangu naa ko, waaye yow lu ne la laa defa, sama xol bi danga cee ne. Maa ngi dem waaye duutoo dégg na man bëgg naa góor ci kaw suuf, waaye lii la ma Yàlla nattu dama koy muñ. Bul defe ne nag dinaa fi toog ndax yi dóor mukk, tey lay mujj. Dama daa wax ne sama jëkkër saa bu bëggee ma toog rek bu mu yëkkate ay dóor, ndax saa bu ko defee loolu la sama yaram di bañ, sama xol bëgg ko, ndax image bi laa dul mën a supporter. Ne ñokket jóg, jëkkër ji toog, jóg na ñokk toog ci kara yi, jël loxo yi lang ci tànk yi, sëgg di yëkkat. Soxna si yor walisam di defar, di yebbi di teg, di yebbi di teg, jël ca yam bëgg yépp, ne ko mbooleem lu nekk ci néeg bi may naa la ko, te yow matériel bi maa ko fi indi.
Salon yi ci kër gi maa ko fi indi. Sama kër maa ko defar ba mu rafet, ndax sama dignité ak samay moroom ak samay nawle. Ma sëy ak yow ci sutura ak teraanga. Xool ne sama bopp moo sama Yàlla moo ma may wërsëg bi, ma jàppee la ko. Mu may la nag koo xamul, waaye àdduna tey la lay wan ka nga méritool mu jox la ko. Bu lëgee boo séenee jigéen ju simple ju mën a dab bànneexu borom këram, bul yëkkati loxo. Am na ñoo xam ne duñ mës a nangul ñuy yëkkati loxo di teg ci seenu der, bisub keroog nga leen di ñàkk. Maa ngi dem te àdduna dina la yar. Te li ma muñ fii mënoo fexe ba duma ko jot ci muñ gu rafet, ci muñu mbëggeel te Yàlla tax. Waaye sama deret moo ma mayul nii nga ma def. Yëkkati sa loxo teg ci sama loxo, ci sama yaram bi. Ndax lan? Ba ma daa jàng karaté, xam nga lu ma ko tax ma jàng ko? Dama daa toog ne man mii jigéen laa de, waaye damay jàngi karaté ba bis bu góor di jël loxo di ko teg ci sama yaram, ma mën a fayu fayu goo xam ne duma man, ndax bañ ku ma dóor. Ba ma koy bañ booba xale laa. Soxna soosu noonu la tàggoo ak borom kër ba. Borom kër ba noonu lay dundee jooy yi, mënta wax waa kër gi lan la xal soxna si def. Baaxoon na baax goo xam ne ci ay mbokkam, yaatu woon na yaatu goo xam ne ci ay dëkkandoom, coow li kenn mënu koo wax. Nee na bis ba mu génnee ca lay dund naqar ba bi mu koy woo téléphone. Nee na bi mu ko woo daf koo jël ndax dañ koo yar. Nee na man ñetti doom laa am ak moom, fekk man li may dund ak moom lépp maa ngi koy dundal ci li mu am, ëmb ak njaboot, waaye nag damaa defar sama kër, dama ko luye woon rek. Nee na bi ma génnee ci kër googu dama tijji dugg sama néeg ba ma fa tëjoon sax, dama caa defoon ab lal, fa la daa dem yenn saa yi ma ak sama njaboot, waaye moom daaw ma ànd ak moom. Maa ngi ko def ci kaw, dëkkal ñi ci des ñi ma luyee ci suuf. Lu yaas boobu moo yoroon kër gi sans sama salaire. Kon góor ñi nañu xàmmee góor jigéen ñi ñi yor. Góor nag Yàlla dina ko natt mu am jigéen ju baax doon garmi, waaye keroog la koy mujjee am ci àdduna. Ndax saa bu la salaamaaleykum jubee te nangu woo wax waaleykum salaam, jàmm rekk jublu la, nga lank ne doo jël jàmm, aw ay ngay jël, ay woowu ci ngay dund, ndax moom nga bëgg, moom nga woote. Nee na jigéen jooju nee na noonu laa demee. Nee na ci biir koñ bi amul góor gu taxaw, ñépp a taxaw ci ay xaritam yi sës ci ñoom ne man lañ bëgg a takk. Waaye booba mbokk yi bëgguma góor, mbëggeel. Ma ne xëy na su ma demee ba ci kanam dina deñ, waaye léegi moom bëggantewu ma. Nee na daal di nekk góor jigéen joo xam ne li ma xam mooy takk sama mbubb, sama sër ba mu yegg, may jëflante, yar sama njaboot, yokk samay kër, di dimbali néew yu doole yi. Amoon naa juróom-ñetti buntu kër yi may jox dépense ba ma fa jógee, ndax financé tuma lu bari, mag sama njaboot rek ñoo fa nekk. Li nekk ci suuf mën na ma dundal. Nee na loolu nekk ci suuf nag moom laa jëlaan di ko séddale ñu ñàkk ñi ma nekkal ci koñ bi. Nee na kenn xamul ne dama daa wax ku ci feeñal sa bos ñàkk nga. Nee na jóge naa ca koñ ba, waaye damaa dem di yeggale ji la ma sampoon, ndax loolee foofa laa ko amee te fa laa ko sampe, di dem di ko dindi déedéet. Nee na su ma masaan a gis ci koñ bi ma ñëw fi duutu am jàmm. Mbokki jigéen ñi, takk na soxna de, waaye nee na xam ngeen lu xew, bis bu ne ña nga ca. Nee na bis bu nekk ña nga ca xeex ba, duutu gis ku mel ne man. Moo tax góor it dina ñëw takk la yow, fekk dafa amoon soxnaam su baax su ko souteniran, ku ko yiir, ku ñu yar, waaye réew na, xamadina ba ñàkk na ko. Yàlla na too ko nag kuy fayu. Waaw, saa boo amee kuy fayu, góor gu góor buy dof dof lu ba la mu yor dem. Te loolu bari na ci jigéen ñi tey jii, ñoo xam ne nit ñu yiw lan, nit ñu baax, nit ku yiw kenn du ko laal, surtout sutura rek lay àndal. Waaye tey jii dee dama ca oto ci kër gi laay, ci koñ bi laay dem, lu fa waaye xew la day ñëw ba sama kër, ñoom ñoo ma gën a bëgg, tey lañ ma gën a bëgg. Waaye musuma bàyyi benn mbir ba ma fa séq ak nit. Su ma ko rombee damay wàññi sama oto bi ba mu yam, ndax lan? Sama bàyyi doom la, ndax yar boobu moo nekk ci man. Ma nuyu ko, laaj ko mbokk yi, doog a jóg. Bi mu takkee soxna, ma romb ko, mu arrêté ma, ma nuyu ko, mu ne ma fan yi damaa takk soxna, mi ngi ci kër gi. Mu ne ko nuyul ma ko, Yàlla Yàlla na leen defal jàmm, ndax ngir Yàlla nga am koo bëgg, am ki nga tollool, ndaxte defe naa ne ñun ñaar kenn du fàtte sa moroom. Waaye nag lu Yàlla dagg day jeex, nan jeexal lépp rek. Fixewul ci sa soxna, yor ko yor bu baax, te xam ne kooku nga mën a am. Waaye gis nga kii ngay waxal jeex na, moom dangaa laaloo deretam di bañ muy dóor.
Man kenn yarewu ma loolu, sama papa fàttaliku ma fu mu may dóore. Kon nit ñi nañu bàyyi xel yor sa jabar mu nekk ku baax, ku la nangoo sonnal, ku xam yaay kan, ku lay wër, nga jël ko di ko foye. Te góor ñu bari ñi ngi koy def ci biir kër yi. Dangay gis ne kooku sax lañuy jël takk keneen ku leen di dóor, ñoom ñooñi ci biir néeg yi te duñu ko wax, di leen boyalloo, di leen lalloo lal yi, di leen dindiloo kuus yi, waaye loolu yëpp dañ koy nëbb ci biir kër gi ndax bëgguñu ki nekk ci fee yëg ko. Lu tax mooy kooku dañ ko daa teg moom, tey nag daa am ku koy tegee te sañ te bañ. Am na góor ñu koy dund di jeex tàkk de poymet poymeti ndeysaan, boo ñuy dox sax dañuy këlëng këlëng yi, wax sax duñ ko ñeme. Buñ duggee ci biir bu soxna si commencé dañuy delloo bunt bi yommi yommi joo xam ne lu tax mooy dangaa am foo tegoon sa balance, kooko ñëw teggi ko sànni ko. Danga doon ut di soxor di ko teg nit ki, di ko teg lu metti, Yàlla may la koo xam ne dina fayyul kooko ba wis ko. Kon lu waay yéene sa bopp te yéene woo ko sa mbokk jullit, Yàlla dina ko indiwaat ba ci sa yow mu defal la ko. Lu waay def sa bopp, mbir mi du mooy kenn, ku nekk la ngay dund rek moom la la Yàlla di fay. Mbokki soxna yi, nga ñëw nag ci li nga xam ne mooy bëgg sëy bi, du ku dem bay jël dóor di ko fi teg, mooy yow jeexal nga ci àdduna. Tey dóor yi tax na ba xale yu bari wala soxar wala naqari deret gi ñuy dégg ak tas yi, problème yu mag yi, jàpp nit abandonné ko, yu bon tombi bon bon yooyu yépp xale yi encaissé nañ ko ba nangootuñu sëy. Te fekk ne sëy neex cey boo tasee ki la bëgg nga bëgg ko, mu xam valeuru jigéen nga xam valeuru góor, ku ne di daw sa aqi moroom, sëy neex. Lay maa la bëgg joo gis buñ ko tegee ci lal comme moo raw jamaa, maa la bëgg wala maa la nopp, ay chéri di nga may def, yow rek laa bëgg, sama xol bii yaa ci ne te keneen du ci dugg, man yow rek laa xam. Moo tax jigéen ja bañ koy may keneen di ko indil, nee na ma ne yegg toog, mu ne ma man suba lañ may soxna, ma daal di koy ñaanal te lool ci sama xol laa ko tibbe. Xam ngeen lu tax ma bëgg xale bi? Mooy moom ci boppam laa bëgg, moom góor gi su may indiloon muus sax ma yoral ko ko, te bu ajoo sang ma koy sang di ko peñ. Mbëggeel dina toll foofu jigéen, yéen góor ñi nga xam ne yéen a nekk ci yooyu mettit, mën a teg nit ki mettit, bàyyi leen xel ne am na jàmm joo xam ne loolu nga defee ne moo lay may pouvoir, mooy yëkkati sa kàddu, mooy tax nga yëg na kilifa nga. Am na koo xam ne daf koo teg ci suuf, jël njabootam, jël jàmm jox leen. Baat bi sax danga naan est-ce que ki yor na ko, ndax lan lépp rek la bëgg mu doon jàmm, këram jàmm rek a ca nekk, dafa bëgg a dund li ñuy wax bëgg ba am keppaaru nobel. Fii góor ñu bari ñi ngi yem ci bëgg rek di ci ŋaar-ŋaar yi bëgg, foofu rek la ñem de. Lu tax mooy seen avancement moo leen mayul ñu yegg ci keppaaru nopp. Nopp moo gën a for bëggeel, ndax mbëggeel nga bëgg ngay def ba pare doog a am nopp. Nobel du caaxaan, kooku bëgg gu fixé fa nekk, fas yéene jëndanteeg yow bàmmeel dee ci. Kon bëgg dafa am, bëgg googu nag bu amee ba nobel am fa, boobu diggante dara du fa xaj. Nee na mu tëdd ba guddi mu wax ma ko, ma ne ko yow koo indi ma yoral la ko, te koo bëgg bëgg naa ko, waaye dinaa la dénk ñett rek nanga koy fàttaliku. Bis boo ma ko defee duma la corriger de, ndax dama laa bëgg, waaye na nga yëg ne waxoon naa la ko, muy sama nawle bii di ñëw, yow ko indi dama la koy téyal, lu manqué pare naa ngir jox ko ko, ndax dama laa bëgg. Yëg naa ne yow ci sa xol yow dangaa am keneen koo bëgg te am nga droit, loolu àq la ci bépp jullit, suñ boroom a ko wax. Waaye na nga fàttaliku ki la bëgg ba see moom, te bëggul dara lu lay taqalee moom. Diw bam naa mënu ko sama xol bii keneen duutu ci nekk, yaay boroom. Waaye yow nag am nga sañ nga bëgg ñeenti xol. Moo tax may waxanteeg yow, mooy bu àdduna yàgg ba nga won ma ginnaaw ak lu metti metti, dama ko ragal. Bul yàq sama dund ndax dama la wóolu. Bul ma bàyyi ma wéet ndax sa wéttalukaay laa tàmm. Yëgal ne mbëggeel gi yow la. Benn mu ne ko na nga xam ne bis boo xamee ne amoo, bu ma ko nëbb, mooy bu ma masa wax lu dul dëgg, ndaxte lu ñàkk dëggu sama deret da koy bañ. Loolu rek laa xam ne mën naa indi problème man ak yow ëllëg ci kanam, ma lay wax ne bis bu ñëwee lii moo tax, waaye lu dul loolu duñu tàqale. Ñàkk dëggu ak ñàkk maa wax dëgg, bu la àdduna jaral ak xat-xati àdduna wala nga gis leneen ba tax nga ñëw wax ma waxoo ma dëgg. Diw mu ne ko suñu kóolite dama la ko jox ba mu jeex, sama bos nga jox ma sa bos, ñu di ko dund 16 at ngay doog a takk. Bul ma wor, ndax du jukkoy jigéen, du jukkoy jullit. Xol bii nag bëgg na la de, yaa ci ne de, waaye man ngaa tax mu tëj ko, duutu bëgg kenn. Lu koy tëj mooy ñàkk dëggu ak wor, ndax boo ñàkkee dëggu rek war nga nit ki, te man ku ma war jeena lu ma fa deseeti. Na nga fexe ba lool bum la dal. Waaye bu dee luy jëm ci man muy dund gis ci sama yaram, mbaa ci samay yére, mbaa ci togg, mbaa ci yekk, mbaa ci nangam, yooyu loo ma ci wax rek, loo ci amul jéggal naa la ko, waaye danga ma koy wax nag. Loo ci mënul waxtaanal ak man, waaye danga may wax, bu ci dugal kenn. Waaye fexeel ba bu ma wor, fexeel ba bu ma wax lu du dëgg. Te am na ci jigéen ñi ñoo xam ne, góor ñoo xam ne wàcc nañ seen jabar yi tey toog ci keppaaru jaaxle, doonte yor na ñeenti jabar, waaye duutuñu gis la ndaw soosee doon leen dundal ci biir kër gi, duutuñu ko gis, c'est fini. Kooko ci la ko Yàlla defoon. Ñi ngi ci biir néegi di làmbatu di bëgg a rey seen jabar yi, ñoom it wëlbatiku seen kër yi am problème, ndax lan? Góor gi fam daa yegg la yeggatul. Kooko rek moo ko day yóbbu dawalal ko ba mu neex, aj ko fu sori, waaye ak xam-xamam ak xikmaam ak jongeem pare na, ñi mu yor seen xel yeggul foofu, muy kër kër yi nag ngir yegg fa, di rajaxe ba am ñeenti jabar. Tey jii ma ngay wër loolee, waaye duutu ko gis, feesal na ci ki nga xam ne dafa xam li ko Yàlla may. Kon góor ngi nekk ci këram toog ci bangub jaaxle, muy ci kër gi muy ci bitti, ndax dundatul lu neex loolee mu dundoon. Te gis nga lu njëkk day mujj ci xol, bu fekkee yéene ju rafet a ko samp. Moo tax nañu moytu nit nag bu demee ba am loolu, ñoom góor dinañ la jéppi, dinañ waxtaan ak yow, duñ la faale, dinañ la beccingal, dinañ la not, lépp sa mbëggeel la fa teg. Waaye bis buñ la ñàkkee ñoom it, lépp loo muñoon ci lu métti, ñoom it ña ngay dund lu métti ba keroog ñuy dem. Am na genre yi jigéen yi nekk ci société bi, góor gu fexe ba fëkk ci, waaye nga fexe ba felaale leneen ba tax nga laal la deretam di bañ, wala lam la lañ koy yare nga laal ca lam gën a bañ, yow perte nga te duutoo ko gis. Te jigéen ñooñu am xekk ma yooyu jonge, xam li ñuy def, mën a téye góor. Jigéen dafa am ñoo xam dañoo mën a jàpp góor téye ko, dañ koo mën a toppatoo, man koo xelal, man koo dalal, man koo jëmale fi mu bëgg, yëkkatee ko fañ ko fekk, ñëw indi ko fi nga xamante ne moom la ñëpp bëgg. Te saa bu fa yegg see ñu bokk ko yow, waaye da koo nangu, ndax Yàlla moo ko def ci moom. Yéene ju rafet rek lay sëyee ak fas yéene sëy ba sëy, waaye bu laal li muy bañ. Nit ku nekk boo laalee la muy bañ dëgg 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 da nga gis jikkoom, waaye fiig laaloo ko doo ko gis. Ndeysaan nga daal di am flash boobu, yow góor ne ci société bi rekk di wëndeelu, am nga kër, am nga oto, yaa ngi jël sa xaalis teg ci banque bi, am nga ñeenti jeeg, waaye benn la ci neexul la ngay wër. Dose boobee ci benn jigéen la newoon boo doon foye, mu naroon a ñëw di liggéeyal Yàlla, xamoo ko, yow dangaa jël àdduna daal di teg, daal ne waaw koy waa yegsi naa, la ma waroon am am na beew. Yow na jigéen ja romb na la, duutoo noppalu. Ñi nga am ñépp dose bi indi du sa dose, te doo ko mas a jot, ndaxte kooka rekk la ne. Moo tax jigéen am na lu ko Yàlla may, muy am na dose boo xamante ne bi yow rekk ko mën ki sa borom kër. Te boo dëggoo ne kookuy caaxaan, fu mu jaar wëri la. Da nga gis koo xam ne ñeenteelam ca la aye, waaye ma ngay xool ca ka ca des rek kam soxla, ndax lan? Kookaa koy yóbbu fa mu bëgg. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne bu kenn fo ci xéewal gi la Yàlla may, ñu bàyyi xel ne nañ leen xoolal soxna yi, waaye bari nañ te bokkuñu. Ñi ñu yar ci yoonu lislaam, tàggat leen, wan leen lan mooy sëy, xam ki ñuy sëyal kan la ak lan lañ ko war a defal, li ak xam ci moom, ñu yar ko ci ba mu man ko di ko def. Kooku boo tasee moom ngëbal. Waaye li koy tas mooy ñàkk a dëggu ak ñàkk koo wax dëgg. Kookee ñu tàggat ñaar yooyu lay bañ, ndax yooyu du jukkoy jullit bu jigéen wala bu góor. Kon tey góor ñu bari ñu ngi ci seeni njegenaay di bërëngu rek. Ndeysaan, jéeg bu ñëw def lu mu man ak lu mu mënul, waaye loolee foofa rek la am te perte na ko.
Nga gis ne sa góor googu day am moroomu góoram mu ñëw takk kooka. Xol bi day jeex takk. Bëggatu sax jabar yi mu yor nii, da leen a yor nii rek bañ a mooy Yàlla, waaye moom kam bëgg kenn la. Te reewantu dong ak gaaw a gis boppam, jël kàddoom di ko doxee, topp ba neexu bakkanam moo ko yóbbee lim nekk. Yàlla nattu ko. Suñ boroom da leen di nattu kese, ndax koo not Yàlla jox la ko, def ca moom la mu def, bind sëy ba ci aras wàccee ko, nga jël sa. Kon sëy bi kóolute la ak bëgg, mbëggeel la ak yërmande ak kóolute. Yii ku ko def ci ñett ñii, wax dëgg sëy ba dina neex, ndax ñaar ñu bëggante seenu bëre day yomb, wallaay cëppi cëppi ja du yàgg, ndax ku ne xam nga fa ngay jaar sa moroom. Waaye léewtoo yu baree ngi guddi ci lal, mbëggeel gu wàññeeku moo koy waral, ndax mettit yu ñu teg jigéen. Li gën a metti nag ci sëy mooy dem ba sa jabar mbëggeelam jeex ci yow te yëgoo ko, nga bëgg mu di la yóbbu fam la daa yóbbu, di la wax lam la daa wax, di la muñal lam la daa muñal, fekk pare na ci yow, dafa am leneen lu ko fa téye. As gor la, jomm naa def, mu ne naa muñ te Yàlla tax. Kuy muñ te Yàlla tax nag du sonn ci ki muy muñ, ndax jigéen jooju dafa jël góor gi, lépp lu mu ko war a defal mi ngi koy defal. Bu dee fóot ma moo gën ci moom, bu dee togg yi moo gën ci moom, bu dee néeg ba moo gën ci moom, bu dee dalal ga ak xel mu rafet maag kaddu yu neex ya moo gën ci moom. Day jaamu Yàlla. Góor ga nag day defee ne moom mbëggeel gu jeex takk moo ko fi teg. Na muy daboo jëkkër ja sax da koy xam, ndax ka muy liggéeyal lay bañ mu dem mu am benn tâche. Jigéen a ngi noonu ci biir kër toog, góor ga du ko xam, waaye fekk na la ko fa téye jëmmi Yàlla ja taxoon mu bëgg la, moo tax muy mott, te xam na ne su la bàyyee ci société bi day dem di ko muñali keneen rek. Mu muñ te Yàlla tax te du tàyyi, ndax loo samp te Yàlla tax waroo nit wër te tax nga bàyyi ko. Ci kaw boo xoolee ay jikkoom ba attan ko ci sab yar, boo xoolee ay jikkoom ba attan ko ci sab dund. Waaye soo jëlee nag gëm Yàlla ak mbëggeel ga nga ko bëggoon, loolee kere ba nga koy bëgg ak doom yi nga ko ameel, nga ne yee doom yi la. Doom yi nit ñi dañ koy wax nii rek, waaye am na ñoo xam ne am na diggante yoo xam ne ak mettit yoo xam ne ak tas goo xam ne ay doom du la fa dij. Doom yi Yàllaa leen yor. Gis ngeen góor gu ci defee ne boo jëlee nit jigéen sarse koy doom ba mu fees, dañuy gaawantu pour sotti la ko rek ba ne nag léegi dij naa ko, dem uti keneen nag, kooku du dem, amul fu mu jëm. Bàyyi leen loolu, loolu bekku na ci li leen war ci seeni àdduna luy baree baree bari. Léegi jigéen ñi dara téyeetu leen, ndax dañoo nangoo wodd seenub sër. Boo ko jëndee kër ñu jënd kër, boo tabaxee ñu tabax, dara téyeetu leen fenn. Fii góor a ngi fii bajantu, defe ne sama jabar ji am naa man juróomi doom du dem fenn, mu xëy gàdd dugal leen ci oto dem wàccee këram. Ñuy xam ak a ximmi yàq seen àdduna, defe ne loolu amuloon, fekk daf ne pat ak organisé. Néew la may ma sama baat de, dafa dem këram. Xam nga nag boo ñëwee nag ci këru jàmbur, foofa dóor du fa am de, doo yëkkati sa kàddoo de, dangay mën a toog, mënoo mu ubbil la bunt bi ne la demal ca ka nga bëgg, te nga bàyyi ma fii maag saak njaboot, man jàmm lay wër. Doo ko tey julli, doo ko tey ñaan, bu dee jullikat bu jigéen lañ ko def, doo ko baaree loola, ndax loola yëpp xéwal yooyu Yàlla moo ko koy may ba man ko, doo ko génnee mukk ci cadre bi ko suñ borom jox. Moo tax ñii kër kër yi ci góor, di xeex ci góor, di sotti ndox mu tàng ci góor, di rey, ñooñu xamuñu góor. Góor ci boppam doo ko def mission boo xamante ne mooy sa dund gépp, déedéet. Nga dem rek ci kanamu borom bi mu lay àtte ci góor kese. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ndax erreur yu ndaw, erreur yu bari. Nit ñi nañuy bàyyi xel ne góor dañ koo bokk, borom ñeenti xol la. Jëlal la nga ca moom, bàyyi la ca des keneen jël. Bu la ko joxul nii wala takku koy soxna sax, yëgal ne cër bu nekk ma nga fa, loo ca moomul bu ko laal, ndax luy ñëw du la bett. Góor ñi doy nañ waar, doy waar goo xam ne ci biir kër yi, ci wàllu gu mel noonu ci mbëggee, ñi ngi wax ne jigéen ñi naam bu ñu waxee ci deflante jëflante yi ci biir kër gi, muy wujje gu bon gi, sottentey ndox yeeg rayante yooyu, jigéen moo koy teg moroomu jigéenam. Góor ñi ñenn ci ñoom ñoo ñu néew, ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne ñu jubal lañ, lañ mën ci jub na nga koy def. Ñooñu tamit ñu ngi dund loo xam ne góor ñi jubul duñu ko mas a ñam ci këru àdduna. Muy sëy bu neex. Ndeysaan, da ngay toog nii rek di financer sa xaalis, di jaay tàngi diine te doo am dara. Waa ñëw di yuuxu ci kër gi ak ki ñëw wàccee kàddoom nag. Non, macha allah, ma chérie, salaamaaleykum ma chérie, tëb Oh, nangam nangam. Ah, gone yi ñëpp macha Allah rang sa njaboot fu ne, waaye di la fa nuyu toog normal, ñi ngi la tertu macha Allah, mat laa yëpp teg nañ ko, drop ya weex na, tarmus yaa nga sedd, am na lu tàng, lépp yaay choix, muy groupe groupe bi ci sa wet, loo bëgg mu jóg, du nangu nga yëkkati sa loxo, boo xefee mu jox la ko, te bu tëddee ci sa wet di la dox lu neex. Ay waa ji, alhamdulillah ala kulli xaal ci ji góor gi nga xam ne dafa nangu ay responsabilité, respecté jabaram, respecté njabootam, respecté boppam, kooku lu neex lañ koy dundal. Mu ngay dund lu waaye di daw ba sonn, yor alal ja te du jeex, waaye du masa am boobu bis. Kooku jigéen koy conduire, soo ko notee mayoo ko jàmm, cër yooyu noonu ak tomb yooyu xalaat yooyu du la ko génneel, da koy lem. Moo tax ñu bari ci góor ñi macha Allah jigéen ñu découragé nañ ci ñoom, toog di muñ. Ñu defe ne yéen ak jabar kaamil, kii man rek la bëgg, daa mën a am keneen, man rek la am, mënu jëm fenn, bëggeelam sax kay da ngay yéem, lu ne def naa ko waaye mi ngi toog rek te jàmm rek la may may de. Nga defe ne sa baat bi moo la ko may, fekk déedéet, dangaa tasee ku ñu yar, ku bëgg te wàññi sëy, te du taxawaalu, te du góor gu ne mu mën a def ak yow. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu amee jëkkër bu faatu woon duutuñu ci dellu, bëggatuñ ko. Loolu dafa am ay jigéenam, ndax bëgg ga mu la bëgg yow rek a nekk ci xol bi, amul keneen kum ci mën a teg te du yëg lu ko naqari. Waaye góor demal rek ba mu lay denc ginnaaw tisbaar, balaa timis sa xel maa ngay xalaat keneen, lu ko fi jar. Yéen jigéen ñi nag ngeen jël seen bopp di xeex ci seen biir, ñu bàyyi leen ci kër gi ngeen di rayante, kenn ku ne atte na soodee doomi moroomam, kenn ku ne atte na rey doomi moroomam, kenn ku ne ñëw mën a rey sa moroom. Yow nga perte, yow jigéen di dem, ñuy suul jigéen ñu baree baree ba ndax lan seeni iñaanante ci biir kër yi, seen jikko yi ñaaw yi, te yéen doo ngay rayante, ñoom ñu toog di seetaan. Te Yàlla may na leen bu boo dee yow ñu wuti keneen, boo doon dund it may na leen ñu wuti keneen, yow amul lu dul benn place muy benn jëkkër. Nañu leen raxas xol yi, bëggante te Yàlla tax, te ñun suñ bëggantee kër gi day neex. Am na góor ñoo xam seenu sikk ak seenu doywaar ak seen jikko yi ñaaw duñ bëgg jabar yi juboo, ndax du leen arrangé, ndax jubuñu. Waaye nit day maandu, jikkoy maandu ak a baax ci jullit bu góor ak bu jigéen. Dina indi feddalib yar ci biir kër gi, dina indi ku ne xam sa bopp te kenn du soxlaal kenn dara, te dina indi ak góorgóorlu ci kër gi, ndax ku bëgg am te bëggoo kenn may la, doo tàllal kenn sa loxo, foo jar maandu, te alal ji ngay lekk lépp yi maandu te nga koy liggéey. Kon góor ñi mënu leen ñoo ñàkk, mënuñu leen a ñàkk, waaye lépp nañ ko teg ci yoon. Jigéen bu demee ba yaramam mu nooy wii am lu ca nekk, suñ boroom nëbbu ko ca, ay dóor di ca tege. Am na ñoo xam ne boo tasee ak ñoom duñ ko fa xaar, sëy jaralu leen loolu, mën nañoo am leneen lu dàq loolu yi nga defee ne yow. Déedéet, dóor mukk mooy dernier yaram yi moom, saa boo ci demee di teg loola lu dul tegoo ci leneen, moom loxo bu nooy népp lay wër, kaddu gu neex, xet gu neex, néeg bu rafet ngay xool di mandi, di déglu di mandi, ñu lay jox ngay lekk ba suur di mandi, di tëdd ci sa kanam ngay mandi, ñu lay jox suñ température yaram, xam ne foo man di dem liy nelaw ci yow jigéen rek ko mën a yëkkati, bu la romb gis nga góor comme góor mënta yëkkati. Ñooñu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye jigéen lim man ci boroom këram, am na jigéen ñoom seen ngelaw dong bu rombee seen boroom kër fam doon bëgg a dem da koy foom. Lii la ñuy tëje. Nee na jigéen ji dafa génn, boroom këram génn tasee ay jigéen, mu duggaat ci biir kër gi, mu ne ko ah yow rek maa tàgg woon am fooy dem, waaye man de damaa am ay gan ñii ñu ngi ci saal bi. Mu ne ko gan ñooñu de tey laay xam, mooy dama génn taseeg ay jigéen, waaye sama xel daal di nekk ci yow, te su ma sañoon taseeg sama soxna doog a génnaat, te gan ñaa ngi doog a yegsi. Mu daal di génne jànq bi, utalal ma ndox ak yooyu, lal sufra rek di ma tegal bagage yi yépp rek, balaa looloo pare nga ne leen sëñ bi day doog a ñëw, maa ngi ñëw, daa am fu muy dem. Nee na sama yaay mi ngi ci biir, waaye sama papa day waaj a génn, mi ngi ñëw. Naa nee na naa teg yi lu waay bëgg rek, acca ñuy teg, ñuy xaqataay. Xam nga jigéen ñi naan kii nim nobee jëkkër ji ak a jonge fi ne de moo koy solal mbubb, diw xanaa da koy sang, da ko doon peñe di, noonu la mel, moo tax moo jëkkër ji du tàqalikoog moom, te fekk nañ ña nga feneen. Jigéen jooju noonu la joxe boroom këram boppam bam pare ca, mu dugg ci douche bi, nee na ñoo ànd, maa sang mu sangu, mu sol yéreem, peñeel ko boppam, parfum ko, gunge ko ba ci bunt bi, Biisu ko mu dem. Ma daal di sol sama yére, melaat na ma meloon, na ma bëgg samay moroom gis ma. Ma ñëw dugg ci saal bi naan leen di leen njëkkantu. Yéen heure bi ngeen ñëw moo tax, te heure bi buy dem moom xamul, buy dem dañ koy defar ba mu yegg gunge ko, la war ca moom lépp la ñuy def. Waaye gis nga ko buy génn day liddee, ñu naan waaw waaw, ni muy def ba du yàgg, yaa ko téye, yaa ko def nangam, ni mu la nobe wala sa jëkkër ji xamu foo ko dugal, waaye war nga koo wax nit ñi ni nekk ci loolu, fàtte nañ ko, waaye dafa am lu xew. Kon mbokki jigéen ñi, jigéen a man loolu, jigéen a ngoog, jigéen ju baax juy dund ci yoonu lislaam kuñ tabax, ndax sëy boobee ak noonee mu ko def boobu tey mën ngaa taseeg beneen jigéen buñ yarul ci diine, bu la tontoo te la ko dul may sax, yow sax da nga dul am fitu duggaat ci kër gi, noonee ngay jàppe di wiig wiigal saw yaram ba keroog nga ci mën a jot. Kon njëriñul jigéen a ngi noonu. Kon kay kooki defe naa du yëkkati loxo di ko teg ci jigéen. Kon Yàlla nañu Yàlla may ci góor ñi nga xam ne ñi ngi ci biir société bi de, ñoom bu ñu yoree jigéen dañ koy teg ca kaw, di ko ayoo nen ne, di ko xool bëti yërmande, di ko yërëm fu ñu toll, lu leen naqari naqari ko, lu ñu mën ci neexal ko def ko, waaye lépp jàmmi àdduna lañ bëgg a dund ak yu àllaaxira mën naa ne. Kon mbokk yi mi ngoog, na fi góor ñépp bàyyi lii di dóore, ku dégg ak ku déggul, dóor mooy dernière habitude ak saaga, loolu boo ko defee amatoo benn personnalité. Kon nag kenn ku nekk na bàyyi xel ne dund gi sëy bànneex la, waaye jëmmi Yàlla moo ko samp, waaye bànneex boobu suñ boroom ñu ko defal ci biir, kenn ñu mew ko jàdd feneen, waaye dégg nga fi bi mu ñu ko daganalee lu mu ñu ci may, jël leen lu leen soob, loolu la leen wax de, waaye buñ la ko mayul yaa ngay tiit boo koy def, bakkaari kese la. Kon nañ leen bàyyi xel ne di ko jël ca da anam bala ko borom bi maye lu ëpp lool ci bànneex, neex googu ku yaruwul ci yarul islaam doo ko ñam, ku gëmul sa bopp, ku respecté wul boppam, yooyu jikko doo ko gis. Say moroom a ngi koy jël nag, say moroomi moroom. Am na góor ñoo xam ne li ñuy dund buñ ci filmé woon tuuti jox mbokki góor ñi ne ci mbedd yi di escale ci place di escale ci bitti, naqare derete leen ko, jël seen soxna di ko not ba soxna sena fële toog nag moom. Jigéen dina def noonu, di la dawal ba yàgg nag mu ne la yemal fii. Bu boobaa nag ba takk ndiggam nag duutu la faale, paquet la ba nga yegg lépp loo doon joxe yaa ko téye. Da ngay xëy sa di ko rof ci taabal ji, boo ñëwee fekkat ko fa, ndax suur na sa lépp, ndax lan naqar yu métti yu mu dund. Kon ñëw leen ñu dund bànneex sëy bi, jàmm Yàlla rek mooy tax nga dund ci li ci nekk. Boo amul daray gëm Yàlla, boo amul daray yërmande, boo bëggul te Yàlla tax, lu neex yooyu ñu fi lim yépp doo ko am. Dangaa xal di wër ba sa ba furwaase te doo ko am. Boo sarsee kër gi du tax nga am ko. Kon nañ leen ut li ñuy may, loolu mooy jàmm. Ne góor gi di maye jàmm te bañ a wañ a dooleem, na jigéen ji di delloo si xelam, di muñ lépp lu diis, te xam ne kii su ma ko muñalul, su ma ko fi bàyyee day sonal société bi, ndax dina sonal sama beneen moroomu jigéen, sama beneen moroomu jigéen am ca doom joo xam ne ba mu juddoo baaxul, ndax la naqar yam ko dund ak tas tas yi ma nga yàq société ba. Kenn ku ne na bàyyi xel lii di soxna. Yéen jigéen ay valeur yi kese ngeen, yéen fii ku fiy cëppi cëppi boo leen ñëwee daa war a taxaw, waaye Yàlla leen may baat bi ñu respecté ko te topp ca loola, toppi ndigal bàyyi tere ci lu neex Yàlla, waaye nee na bu ko neexul bàyyi ko. Kon mbir maa ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Lépp loo xamante ne manqué na ci wax ji, ñoo ngi jéggulu mbooleem ku ko déglu, di lay yéeg ne ñoo ngi sàkku ñaan ci yéen ñépp. Yàlla may ñu wér, may ñu kattan, may ñu suturas àdduna su àllaaxira, waaye may ñu borom kër boo xam ne daf ñuy noppal, yërëm ñu, yiir ñu, ñu bëgg ko 100%, may ko xol bépp, lu mu bëgg rek da ko nammul. Yal nañu ko Yàlla may, may ko suñu njaboot. Kenn ku nekk ci ñun ka nga nekkal, wallahi bul defe ne ñëpp a bon, wallahi am na góor ñoo xam ne gàcce ngaalaama. Kenn ku nekk ngay dund doy na la, boo jëlee ci moom misaal rek da ngay ñaan ñëpp takk, ñëpp ñu maye leen, da ngay ñaan ñëpp ñu nekk ci néegu sëy, ndax lan? Jàmm jum la may, féex gum la may, mbëggeel gum lay won, dundu texe gi ngeen di dund, ndax lan? Dara nekk fa lu dul bëgg te Yàlla tax. Kenn ku ne di jëf ngir sa borom, ku ne di wut fayit Yàlla, foofa doom ji fa juddoo ku ko takk sa kër normal na. Yàlla nañu Yàlla may ci jigéen ñooñu, waaye may ñu ci góor ñooñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.